Coaché naa plus de 581 gars si doxaan WhatsApp. Si laa dem ba réaliser benn erreur bi nga xamante ne plus de 90% de gars yi moom la ñuy def. Donc probablement yow tamit si nga bokk te moo lay yàq. En fait, dañ yàkkamte wax ku jigéen ki ne dañ bëgg a nekk ak moom torop, puisque même pas 2 heures de discussion, bind nañ seen message poème bu gudd naan dañu déclarer seen amour. Et naturellement du jàll, parce que su dee yow da nga gis ku jigéen ki mu mool nga baat rek ne bëgg nga nekk ak moom, moom dafa soxla leneen si ginnaaw pour mën a bëgg a nekk ak yow. Moo tax foog ngeen gën a waxtaan yéen ñaar, nga may ko occasion mu xam yow yaay kan, yow tamit nga xam moom mooy kan, ngeen vérifier est-ce que vous êtes compatible niveau personnalité, et cetera. Mais li grave si histoire mooy que même ñi comprendre loolu, am na beneen erreur bu ñuy def. Mooy lan? C'est qu'ils sont trop innocents. La moo tax? Parce que période bi ñu toog lépp di waxtaan ak ku jigéen ki, dañuy bañ xaw ko wan tuuti sax ne dafa am lenn luñ bëgg si moom si côté romantique boobu. Résultat des courses, si friendzone la ñu mujjee. Bu ñu ñëwee finalement di wax booy bi dañ bëgg a nekk ak moom, danaan déedéet, du nangu. Mais ñoom day bizarre si ñoom te duñ comprendre, parce que booy bi luñ ko laaj mu tontu, day yeewu matin bi balaa ñoom ñu koy message sax, booy bi message leen, da leen envoyé ay photo, ay vidéo. Moo tax dañuy jàpp ne mais kii bëgg na ma en fait, mais nanguwul nekk ak man. Malheureusement demeewu fa noonu. En fait, c'est juste que attention bi nga koy jox yow, loolu rek moo ko si neex. Loolu moo tax lii la tax a jug, da nga koy leeral depuis le début. Mais est-ce que loolu du dellu si premier point bi ñu waxoon kon, maanaam yaakamti bu mu ëpp? Non, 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 non. La moo tax? Parce que bii baa, au lieu que ngay ñëw naan ko dama la nopp, yaa may teree nelaw, plutôt da nga ko naan gis naa la, neex nga ma, bëgg naa ñu gën a xamante pour xool est-ce que man ak yow dina mën a dem. De cette manière moom dina xam lan mooy seen intention pendant que yéen ngi waxtaan pour gën a xamante, au lieu de jàppale benn xarit rek bu ñëw te ko après. Mais nag li si dommage mooy que am na ñoo xamante ne ñu ngi jël si booy, ñu ngi nangu, ñu ngi am ay copines, mais jamais mu yàgg, taf taf mu jeex, te duñ comprendre la moo tax. Dañuy dem ba sax dañuy laaj seen bopp: mais mbëggeel est-ce que am na sax, wala mbëggeel dalul pour man rek? Mais pas de panique, amul ragal. Lan moo tax relation yi di gaaw a jeex ak surtout noo ko mën a gérer, mu ngi fi.